Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Donc tey la samedi le 20 juin 2026. Fi ñu commencé xibaar yi mooy Vladimir Zelensky. Zelensky dafa envoyé benn déclaration Vladimir Poutine. Nee na Vladimir Poutine dafa war a tànn waxtaan, dafa war a tànn waxtaan voie diplomate moo gën bu ko defee ñu am jàmm ju sax. Loolu la xam ne moom Vladimir Zelensky nee daal seen proposition bi nu def Poutine muy waxtaan boo xamante ni direct lay doon, bu sincère, mu nekk entre Russie ak Ukraine. Neen loolu daal bokk si partenaire am yi jàppale ko, maam mu ànd seeg partenaire am yi koy jàppale. Bu fekkee ni Russie pare na daal, mën nañ waxtaan encore une fois, waxtaan bu sincère, bu ko defee ñu mën a jeexal guerre bi. Donc loolu la Vladimir Zelensky xamle. Ba tey bokk na si xibaar yi, nem délégation iranien yi ñoo ngi noonu di soog ak si foofu sa Suisse. Bokk na si ñi jiite waxtaan wi mooy Ghalibaf ak ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Iran, ñu naan ko moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Iran, ñu naan ko Abbas Araghchi. Donc moom bokk na si ñi nga xamante ñoo jiite kii, ñoo jiite iranien yi. Donc si fàttali nañu JD Vance également mi ngi si yoon pour dem fële sa Suisse. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom ñoom waa Corée du Nord neen dépassé nañu États-Unis si nombre soldat, nombre militaire yi nga xamante ni États-Unis am nañ ko. Ñoom waa Corée du Nord dépassé nañu États-Unis. Seen soldats yi nga xamante ni ñoo nekk en actif mi ngi toll si 1 047 000 soldats. Bu dee États-Unis mi ngi toll si 1 039 000 soldats. Moom la États-Unis nekk, moom la États-Unis yor si soldat. Neenu Corée du Nord dépassé na ko. Donc neenu Corée du Nord moom mooy société plus militarisée au monde. Li ko waral mooy service militaire yi nga xamante ni da leen di obligatoire la pour nga dugg armée foofu sa Corée du Nord, pour bu fekkee ni daal attaque dafa am, ñoom ñëpp ñu mën a dugg si armée bi. Donc neenu Corée du Nord garde rouge, seen garde rouge yi rek toll nañ si 5 millions de personnes. Corée du Nord aussi tamit mi ngi disposé lu tolloo ko force concert, maanaam force yi nga xamante ni ñoo yor ay artillerie rek. Neenu ñoom ñoo ko ëppale si àdduna bi, ñoom waa Corée du Nord, ndaxte toll na si 20 000 pièces artillerie yoo xamante ni ak dañuy lancer ay roquettes. Ñi ko yore rek toll nañ si 20 000 nit, ñoom waa Corée du Nord. Donc loolu yëpp nag, ñoom Corée du Nord ñoo ngi koy préparé, ñoo ngi préparé États-Unis pour au cas où bu fekkee ni États-Unis dafa dal seen kaw, ñoom ak ay alliés. Ba tey bokk na si xibaar yi, ñoom waa Pologne neen retiré wu nañu si bloc bi nga xamante ni ñoo doon jàppale Vladimir Zelensky. Li ko waral mooy que ni dafa am ay criminels yoo xamante ni moom Vladimir Zelensky dafa leen, mën nañ wax ni recruter lañ leen di tuddee, ndaxte ginnaaw bi mu leen recruter nag, loolu dafa metti waa Pologne, te ñooñu waa Pologne ñoo ngi leen jàppe ay terroriste ak ay criminels. Ñoom lañ leen jàpp, ndaxte nee ñoom dañu massacré woon lu tolloo ko 70 000 ba 100 000 civils polonais. Le fait que nag moom de Zelensky mu boole leen si armée Ukraine bi, loolu dafa metti waa Pologne, ba waa Pologne neen retiré wu nañu. Ba tey bokk na si xibaar yi, ñoom waa Iran neen bañ nañu pour ki jiite Rafael Grossi, mooy mi nga xam moo jiite OUA, pour ñu teew si site yooyu nga xamante ni Américains yi bombardé nañ ko, que ni yàq nañ ko. Donc ñoom dañ fa bëggoon teew, waa Iran bañ ko. Donc neen Téhéran xam ne na ni daal loolu duñ ko mas a nangu pour daal ñoom ñu ñëw foofu di xool dégâts yeeg yooyu. Donc nee na c'est loolu daal duñ ko mas a nangu, ñoom waa Iran. Iran nag li tax ñu bañ ko mooy que ni dañuy bañ, ñoom li ñu jàpp mooy que ni waa OUA ñoom ay kii lañu, maanaam dañ leen dañuy jox ay information, dañuy jox ay information waa États-Unis.
Loolu moo ko waral. Ba tey bokk na ci xibaar yi, premier ministre bu britannique bi di Keir Starmer, moom am na ñu ne daal dana démissionné lundi bii di ñëw. Donc weekend bi leen waxoon ni am na nu muy demee dina démissionné. Mais daal bu ñu sukkandikoo journal The Times, nee na daal bari na ministre ak ay député yu bokk ci parti travailleurs yi, ñoom li ñu gis mooy que ni dafa war a démissionné ndax défaite bu métti bi nga xamante am nañ ko ci élection locale yi face ak extrême droite. Extrême droite yi ñoom ñoo leen gagné. Donc dang neen journal bi nee na am nañ yaakaar que ni daal lundi bii nii dina démissionné. Ba tey bokk na ci xibaar yi, premier moom président américain bi di Donald Trump mi ngi cherché pour daal jeexal guerre bi nu mu gën a gaawee. Li ko waral nag mooy que ni li ko waral nennu impact bi nga xamante ni guerre bi am na ko ci adduna bi négatif, économie, surtout économie adduna bi nenu dafa doy waar. Te position bi républicain yi am mooy que ni comme ñoo ngi war a jëm ci élection mi mandat, li nu war a fexe mooy jeexal guerre bi, am accord ak Iran. Bu ko defee adduna bi mën a dalaat, ndax économie bi dafa laal problème mu adduna bi daal dafa am problème économique bu doy waar. Donc buñ sukkandikoo CNN, nee na loolu la am si benn source boo xamante mi ngi bokk si administration Trump bi moo ko xamal. Nee na looloo tax Donald Trump di def le tout pour mën a jeexal guerre bi balaa élection yooyu di ñëw. Donc Donald Trump nag ak conseil am dañ décider pour amal accord cadre seen diggante ak Iran pour mu mën a ubbi détroit de d'Ormuz bi, mën a établir principe commune pour régler question programme nucléaire iranien yi. Neen daal loolu bokk na si li ko waral, ndaxte le fait que ñu jëm si élection yi moom gëmu dana ko gagné, ndaxte États-Unis am na benn vidéo moo doon seetaan boo xam Iran bi muy fubal, bi muy joué, ñoom waa États-Unis ñoo doon supporter Iran. Ba tey bokk na si xibaar yi, neen troisième guerre mondiale lu mën a nekk la, ndaxte Londres dafa defar benn missile boo xamante ni da nga bëgg a tester jox ko Ukraine pour mu utiliser ko. Te loolu boo amee, journal bi nee na amaana troisième guerre mondiale mën na am. Donc bu nu sukkandikoo si The Telegraph, nee na Grande-Bretagne mi ngi espérer pour jox fii, maanaam fii ak at waa dina jox Ukraine benn missile boo xamante ni dana porte lu tolloog 500 kilomètres, dana porte lu tolloog 500 kilomètres, te normalement war na mën a jot capitale Russie. Bu ko maanaam bu tolloo Kiev dóor ko mën a àgg ba capitale Russie. Te loolu bu amee, amaana troisième guerre mondiale mën na commencer. Mala journal bi ni daal lu mën a nekk la troisième guerre mondiale am fii ak at, ndaxte missile bi britannique yi bëgg a jox Ukraine, bu ko joxee Ukraine, Ukraine door ko Russie, amaana Russie moo tamit dana lancé fële sa Angleterre. Te bu boobaa mën nañu wax ni troisième guerre mondiale mooy daal di juddu. Ba tey bokk na si xibaar yi, suñu Babacar Tine maa ngi lay nuyu baax baax, di nuyu aussi Oustaz Serigne Ndaw, di rafetlu ànd bi. Donc Union européenne ñoom daal li ñu bëgg mooy que ni gaz bi nga xamante ni moom la Turquie di jaay, ñu commencé que di ko maanaam Turquie commencé di ko fournir, di ko jox communauté maanaam européen yi, maanaam ñi nga xamante ñoo nekk Europe dañoo am problème gaz, kii jox leen ko, maanaam Turquie di leen jaay gaz. Te gaz boobu si fàttali Russie moom moo koy jox Turquie, Turquie di ko jaay. Donc te ñoom waa bu nu sukkandikoo journal Bloomberg, li mu xam ne mooy que ni ministre Allemagne bi yor wàllu économie di Katharina Reiss, moom madame Rice dafa xam ne ni daal Turquie dafa war na kii bu baax que ni accord bi ñu amaloon pour abandonner lu jëm si wàllu matière première Russie yi, moom daf ko war a jëfee. Donc lu jëm si wàllu gazu Turquie bi pour ñu jël ko di ko utiliser daal, neenu ñoom daal amul yaakaar que ni dana nekk tey wala suba. Gazu Turquie boobu nga xam ba nga xamante Russie la jógee, maanaam Russie moo ko kii pipeline mu jógee Russie Jaar mer Noire bi ba Turquie. Donc Turquie di ko jaay. Léegi nag Européens yi dañoo am xalaat daal pour bu fekkee ni détroit d'Ormuz ubbiwul, ubbeegul, dàqul da li ñu war a def daal mooy di jënd gaz boobu Turquie di jaay. Waaye daal moom ministre bu yor wàllu économie bu Allemagne moom daal nee na loolu Russie la jóge te amuñu yaakaar ni dinañu utiliser lu jóge Russie suba wala ginnaaw suba. Zelensky menace la si Europe ak li ko wër. Ki xam ne loolu mooy Armando Mema, moom membre la si parti national conservateur bu finlandais Alliance de la Liberté. Li waral loolu nag mooy que ni menace bi nga xamante ni moom Zelensky amal na ko Biélorussie ak frappe yi mu amal fële sa Moscou. Nee na looloo waral daal mu ni Zelensky daal danger la. Zelensky déjà léegi menace la pour jàmmi Europe ak li ko wër. Donc ndax attaque yooyu daal mu amal ak menace yi mu amal Biélorussie, nee na danger la comme de actuellement ni nekk na benn waaye joo xamante ni daal danger la seen zone boobu. Kon war nañ def le tout ba jëlee ko fa. Moom nag mu ngi ko xamle si benn moom responsable politique bi mi ngi ko xamle si réseau social bi di X. Donc nee na li mu bëgg daal mooy que ni waa OTAN ñu amal intervention mën a renverser Zelensky, ndax nee na daal Zelensky léegi déjà dafa nekk menace pour jàmmi Europe, ndax li muy def nii daal jurul jàmm. Te Finlande ku nekk xam ne dafa jege Ukraine, jege Russie. Ba tey bokk na si xibaar yi, armée Israël bi tey dafa xëy annoncé ni ñàkk nañu yeneen ñaari soldats yoo xamante ni ñoo ngi leen ñàkke fële sa sud Liban bi. Ki leen rey di waa Hezbollah, mooy ñaar ñi ngeen di gis nii foofu la ñu faatoo. Donc am na ay information yu génn di xamle ni moom ministre de la défense bu Israël ak Benjamin Netanyahu xamle na ni daal nanu amal cessez-le-feu si côté nord bi, maanaam daal seen kii bi nekk foofu, seen armée bi daal nanu amal cessez-le-feu li wër li Liban daal. Loolu la xam ne loolu information yi gis naa ko, xam na xaw ma nag ba xam lu wér la wala, waaye daal annoncé nañ ni ministre bi yor wàllu défense ak Benjamin Netanyahu xamle na seen armée bi loolu que ni daal nanu arrêté guerre bi. Donc la fait que nag Ghalibaf ak ay àndandoom dem fële Suisse, ñàkkul ni dañu teg seen loxo lu leer ba tax ñu dem Suisse pour waxtaan. Donc journal Le Monde dafa xëy xamle ni maanaam daal nuyoo bi nga xamante ni moom la Zelensky ak Macron nuyoo, moom lay amal, moom lay décortiquer, ndaxte nee na daal joxe loxo yomb na torop, mais pour nga li nga ko dig nga def ko, loolu daal lu jafe lay doon. Aussi tamit si la xam leen ni caméra dina capturer sourire, mais en général réalité bi, maanaam daal nit ki mën na lay wax ak yow di reetaan, mais réalité bi li nekk si moom ak reetaan bi du nu benn. Donc nee na politicien dafa nekk benn spectacle boo xamante ni daal en général maanaam day amal ay spectacle yoo xamante ni souvent ñoom civil yi ñoom ñooy prix bi daal ñoom ñoo koy fayeku, ñoom civil yi. Waaw, politicien mën na def spectacle yu doy waar ba ay dee am seeg yu ni mel, mais daal moom da si mucc, waaye politique waaye maa moom dara du si fekk, mais citoyen yi daal ñoom ñooy payer le prix. Donc si la xam leen ni aussi tamit derrière chaque sourire, maanaam ginnaaw maanaam reetaanu diplomatique, parfois dana làq intérêt, surtout calcul. Donc nee na nag li nekk ci kaw scène te politicien di ko amal bokkul ak verdict bi bu ñëwee. Maanaam politicien mën na nekk ci kaw scène di def ay spectacle, di def ay mise en scène, bon, di wax ak affaire yu mel noonu, mais verdict bi bu ñëwee du bokk lam la doon wax ci kaw scène bi.
Donc daal nee na résultat bu ñëwee daal doo ko du bokk ak la mu la doon wax si kaw seen. Donc nag nee nag nuyoowu tey si àdduna bi, nuyoowu tey si àdduna bi, ñu si bëri dañuy xaar solution bi suba. Donc nee na politique nee daal journal bi daal moom journal Le Monde bare na li mu décortiquer si politiciens yi daal, waaye yaakaar naa ni man moom yëpp fàttali lay doon si man rek, waaye journal Le Monde lépp lu mu wax si politiciens yi lu ne daal am na lu des. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom Peskov dafa xam ne ni situation bi nu nar a jëm nar na nekk situation bu catastrophe. Loolu si Kiev, loolu xam ne moom ki yor kàddu Kremlin di Dmitry Peskov, ndax nee na daal Union européenne ñoo ngi bëgg def benn erreur boo xamante ni daal li nu bëgg mooy wax ak Russie lu jëm si wàllu position force, maanaam daal li mu bëgg mooy que jéem a wax ak Russie lu jëm si wàllu guerre pour mën a am li nu bëgg si Russie. Donc nag nee na Moscou nag ubbeeku nanu pour waxtaan, mais du nu nangu kenn di leen jox ultimatum. Loolu la xam ne moom Dmitry Peskov. Donc information bi ma leen doon wax mi ngi nii na premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu ak ministre bi yor wàllu défense di Katz jox nañ ndigal armée Israël bi. Buñ sukkandikoo si canal 12 bu Israël, nee na nennu ara jox nañ ndigal armée Israël ñu amal cessez-le-feu maintenant position yi, bépp position boo xamante ñoo ngi ko contrôlé si côté sud bi daal, sud Liban bi, nañ fa amal cessez-le-feu. Donc loolu la journal bi xamle, mooy information bi ma doon wax sànq. Dama xamul woon exact si ban site laa ko gisee woon, léegi nii laa dugg si site bi gis ko si. Ba tey bokk na si xibaar yi, neen Mauritanie jël na décision bàyyi jihadiste yi nga xamante ni moom la jàppoon si biir kaso bi, si biir ay kasoom. Nee noonu Mauritanie jël na décision que ni dina leen bàyyi. Donc mu nekk loo xamante ni daal andi na polémique bu rëy, le fait que mu jàppoon terroriste yi tëj leen, wàññeeku jël décision que ni dina leen libérer. Donc fi ñu koy jeexalee rek, ñu ñambaasale si xibaar bi nga xamante ni Donald Trump moo ko wax si Iran. Nee na Iran am na droit am missile balistique, ndaxte am na réew yi ko wër yoo xamante ni yor nañu missile balistique. Mu nekk loo xam lu reelu la, ndaxte ñoom li nekkoon seen bëgg-bëgg daal mooy Iran yàq missile balistique am yi, comme ni ñu ko defee woon si Irak jamonoy Saddam Hussein. Mais daal tey moom Trump lii la xamle, nee na ñi wër Iran ñoo ngi comme yor nañu missile balistique, kon yoon la Iran yor missile balistique. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemale xibaar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi ma am àndaloon si xibaar yëpp, ku si mel ne Babacar Tine ak sama jarbaat sëñ kii sëñ Ngabo, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal aussi sëñ Daouda ak mbokk yi ma àndaloon si xibaar yëpp, surtout ñi dégloo ñëpp, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di delloo nuyoo mbokk yëpp, di leen ziar, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yal na Yàlla sàmm, bu suba ak jàmm incha Allah.